Jëf Olof Ndiaye ko wax, bu wax jotee nopp sikk lay doon. Fa ma koy dooree, président Macky Sall ak dogal ba nga xam ne jëloon na ko ngir toxal élection yi nga xamante ne jàppoon nañ ko niki le 25 février bi ci atum 2024. Moom président Macky Sall nag, niki démb la doon jàkkaarloog taskatu xabaar yi, en direct la woon ci yenn chaîne télévisées yi ak site internet yi, la ko mel ni rek RTS, E-Media ak waa Seneweb la dalaloon ca biir palais boobu. Ka doonoon modérateur ba nag moo di Racine Talla, di directeur général bu RTS. Moom président Macky Sall nag, kaddu ya nga xamante ne rek yëkkati na ko ngir wax ëllëgu élection yu Sénégal, xam la rek moo di ni moom la mu warloo woon mbaa la mu signé woon wala mu prêter ko serment ak askan bu Sénégal, moo dem ñaareelu mandat bi ñu ko tekk ci bopp réew bu Sénégal. Moom président Macky Sall nag ma ngay xam la rek ni le 2 avril bii ñu dëgg maanaam ca lay tàggatoo ko nguur bu Sénégal, naka dana jéem kénta lay kattanam ba élection yi am balaa le 2 avril. Am na dialogue national boo xam ne moom président Macky Sall woote na ko niki altine bii la war a doon. Yooyu moom président Macky Sall nag, ba mu ca jógee, bari na ci askan wi ñoo xam ne seen mer dafa gën a yokk, dañoo mer ba futt ci kaddu yi nga xamante ni moom président Macky Sall këtti na ko. Galay nag ña ngay wax ne kii di président waajagul sax ngir jóge ci bopp réew bu Sénégal. La muy wax ne yoru ko benn yoon wuteek Sénégalais yi gis-gis ca kaddu président Macky Sall yooyu moo di Adama borom ñaari salaamaaleykum, Adamo boss des négri. Moom nag, ba président Macky Sall daaneele kàddum yooyu la def ab vidéo, moom Adamo tey félicité di jaajëfal président Macky Sall ci kaddu ngor ya nga xamante ni yëkkati na ko jëmale ko ci population bu Sénégal. Moom Adamo daal mel na ni kuy rayal teeña président Macky Sall. Ca tekk moo di ni kii di président Macky Sall deful lu dul rusloo Sénégalais yu bari, rawatina nag waa Pastef ya nga xamante ni dañu doon waxatey ruumadaat ni président Macky Sall pareegul ci bopp réew bu Sénégal. Moom Adamo nag nee na président Macky Sall boole na ñooñu ñëpp daal di leen rusloo, ndax Macky Sall kaddu ya nga xamante ni yëkkati na ko du ay kaddu kuy tappale, ay kaddu gor piir la. Ma teg ko fi daw te wutale alxayri ga jóppe ca diggante te ministre tourisme bii di Alioune Sarr. Moom Alioune Sarr nag, moom la ñu gis mu takkaap xale boo xam ne mën moo nekkoon Miss Sénégal ca atum 2019, di wuyoo ci turu Alberta Diatta. Moom Alberta Diatta nag doomu Ziguinchor la ba noppi doonoon na fi Miss Sénégal ca atum 2019. Ministre bii di wuyoo ci turu Alioune Sarr dal dina koy jël def ko soxnaam. Day bàyyi ay way waaw wala deet? Wally Ballago Seck, le golden boy de la musique sénégalaise, moom ma nga xamante ni jamono ji rek ay mbiram ëlëm na sénégalais yu bari. Na Wally Ballago Seck dafa pare ngir bàyyi ay way waaw wala deet? Kañ ca dégg nag mu def ab vidéo di ci wax moo di Mbaye Si Ndiaye, di percussionniste bu Ramdaana. Moom Mbaye Si Ndiaye nag, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko wala lam ca gën a fasal moo di ne Wally Ballago Seck jamono ji mën nañ ne ay way nekkatul ci boppam tul ci xelama, te ñoom itamit daañu ci jéem seen kéntalaay kàttan ba Wally Ballago Seck décision ba nga xamante ni rek moom mooy xeeña ci xelu sénégalais yi mu koo jël. Wax ca Aïssatou Diop Fall, borom Public SN. Moom Aïssatou Diop Fall nag, kàddu yi nga xamante ni yëkkati na ko dox ci diggam ak Bouba Ndour. Moom Aïssatou Diop Fall nag nee na Bouba Ndour moo ko woo wax ko demee ba ñàkk buzz rek sama tur ngay tudd. Moom Aïssatou Diop Fall nag lam ko ci tegal ni ko maa tey ba Sàmba di ca dem ba kàddu yooyu di kàddu pa Aïssatou Diop Fall di ab journaliste ba nga xamee ni rek def na ay at yu bari ci kër liggéeyukaay googu di TFM. Moom Aïssatou Diop Fall nag jamono taxawaay ba mu taxawee moo nekk ko timbax mu rimbax la ko. Wax ci Biram Dieng Sala, rakk ci Ami Collé Dieng. Moom Biram Dieng Sala ma nga xamee ne rek bu yàggul dara mag ñu doon wax ci ay nouvelle ko magam jooju di Ami Collé Dieng, di ab ndaanaanu waykat, di ñu xamal ni gam jooju di Ami Collé Dieng nga xamee ni yaram bi dafa jagadi woon, maanaam yaram bi daa sutante woon mu toll ci feebar. Moom Biram Dieng Sala nag ma nga ñuy xamal ni jamono ji magam ja ma ngay sant Yàlla bu baax, ndax état de santé ba ma ngay amélioré bu baax a baax. Mën nañu wax daal ni Ami Collé Dieng ma ngay am tan bu baax a baax a baax. Wax ci ñanco national di Sadio Mané, ca diwaanu Arabie Saoudite lañu ko gis ak ñi ki at ju may tey ji. Sadio Mané nag ca tenue ba nga xamante ne rek sol na ko di nuyoo ko saoudien ya. Moom Sadio Mané maanaam ab jàllaabe boo xamee ni moom la rango kolak ceinture naar yooyu di dox ca mbeddi Arabie Saoudite utali jumaa ja. Moom Sadio Mané nag ci yar geek dal geek xamee ni moom Sadio Mané amee na ko doomu aadama yi, rawatina jullit yi, taxaw saafanteeg ñoom ca mbeddi Arabie Saoudite. Ab geste boo xamante ni naar ya nekkee ca foofa ña ngi koy rafetlu bu baax a baax. Sadio Mané na muy doxalee seen digg ak ñoom neex na leen lool. Wax ci actrice bi di Fa Bintou, bokk ca série Babel. Moom Fa Bintou nag ñu nga ko gis ci ab robe bu bëla boo xamante ca la sañse ba bañ ku taarama jaay cekke ca biir robe boobu. Moom tu série Babel mënees na ma ngay nuroo ko jama bëla buy rayonné ci gum njàllar. Fa Bintou ca taar baak jekkaay ba ma ngay gën di rayonné wu. Keneen ko ab taaram di gën di wéy di yokk moo di waykat bi di Mia Guissé. Moom Mia Guissé nag ñu ngi ko gis biir woto ma mu sañse ab robe bu noir boo xamee ne rek sexy ga mu sekki. Bari na ci internet yi ñoo xamante ne wala ay followers Mia Guissé ñoom jamono ji nag ku ci nekk ngay yëy di yàbbi ca sañca wala colin ga. Mia Guissé jógtee na ko jamono ji gannaaw ba mu jógee ca buumu sëyam googu. Moom Mia Guissé nag jamono ji mënees nañ Picc bu amul laaf la tàgg ba ko neex a dal dal. Ñenn ci Sénégalais yi naka ñu ngi koy critiquer, ñeneen ña nga xamante ne ay soppe yi Mia Guissé la, ña ngay gën di wéy di am contentement ci seen waykat boobu di Mia Guissé. Ma teg ko fi daw te wutali gannaaw bibis ma nga xamante ne rek jamono ji yam na Sénégalais yi fu leen Yàlla yamul ci ay waay ko ay nagam naan siwul. Moom itamit dugg na ci làng gi di wuyoo ci turu Rema la Star, moom ci émission 11 13 ba xëca di animé foofee ca 2STV, foofee lañu ko dalal moom Rema la Star. Moom itamit wala way ya nga xamante ni yëkkati na ko ca biir émission ba rek reetaan loonu internet wala téléspectateur ya nga xamante ni ña nga doon teewlu émission ba boobe naka def ab tour ci réseaux sociaux bi. Mel na ni jamono ji way potu ndaal lañu ko def, ku naana jox sa morom naana gannaaw bu ñu gisee bébé ko feelu ca yëf yi moo di Rema. Wax ci Marie-Louise Diaw di soxna Pape Abdou Cissé di international sénégalais boobu. Moom Marie-Louise Diaw nag ñu ngi ko gis rek ci ab vidéo boo xamante ni posté na ko, moom itamit uuf ab mbanaama fas yéene rëgal di wane ni moom jeeg pire la, sëy yi jigéen ñi yóbbuluñu ko dara. Moom Marie-Louise Diaw nag ma ngay jekki mbanaam nam ba mu gën a taaroo rek. Moom Marie-Louise Diaw nag bari na ci Sénégalais yoo xamee ne bu ñu gisee vidéo ba rek mbégte ak contentement ba nga xamante ne amoon nañ ko ca. Moom Marie-Louise Diaw ma ngay wane ni doomi réew mi la, lépp lu jigéen di defam moom Marie-Louise Diaw mën na ko ba mu mat sa. Wax ci keneen ku dul fête ab anniversaire am moo di Joojo bu série Babel, soufflé na beneen bougie naaw ba bésub juddooma di bésu anniversaire am dellu si waate. Moom Joojo nag nañu vidéo yo mu posté ko, bari na ci Sénégalais yoo xamante ni te tamit ànd nañu ko mbooma di ko souhaiter joyeux anniversaire. Di bés bu dellu si moo neex par ma voix, l'équipe de Dakar Live ña nga koy souhaiter joyeux anniversaire. Ko fi daaw jaare fa di leen tàggu tàggatoo gudul tàggoo te di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen, te wax ni Yàlla mi borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm. Yàlla nañu Yàlla boole defal jàmm. Jërë ngeen jëf.